Auzu billahi mina seytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi. Yéen mbokki jullit yëpp, Sénégal ak Gambie ak leen wër yëpp ci ay réew, ñu ngi leen ay fàttali benn xew-xewu diina bu mag, muy ngan gi nga xam ne imaam Cheikh Tidiane Aliou Cissé moo ko daan gën a si Cheikh Abdou Barham. Ñu nekk ci ba Yàlla dogal Cheikh Abdou Barham génn àdduna, doomam Cheikh Baye Awal Al Khalifa jàllale jataay boobu. Ñuy wax nag ñun ci wàllu liggéey biñ séq, muy gàtt yi ak xaalis bi. Képp koo xam ne taalibe nga teñ bindoon la dara ci xaalis bi jëm ci ngan googu, ñu ngi lay ñaan nga indi ko num gën a gaawee. Gàtt yi nag moom, képp koo xam ne gàtt ngay joxe, ñi ngi wax ne le 5 ci mois de mai ci lañ bëgg nga indi gàtt yooyu, le 5. Ku xam ne nag xaalis ngay joxe, li ko dalee bisab tey bii ba le 5, na nga indi xaalis boobu ndax ñu mën a xuuti gàtt yi. Gàtt yi, li tax ñu jàpp ko foofu mooy dañoo xaw a takku, lu mat 120 gàtt. Jox leen ngooñ dafa yombut, moo tax benn semaine rek lañ def pour gàtt yi daje. Def nañ ko ay xati at nag, mosta manqué te mosuñ cee jëli benn gàtt. Kon ñi ngi wax ne mbooloo mi nañ góorgóorlu, képp koo bindoon gàtt nga indi ko le 5 mai. Su fekkee nag xaalis nga koy joxe, yaa ngi joxe 5000, li ko dalee 5000 ba 10,000, fu fi sa man-man toll rek nga joxe loolu. Joxe xaalis gi nag moom, bu dalee woon teyit baax na moom. Xaalis amut feere ngooñ, amut dara. Bu ngeen ko joxee, ñu garder ko, bu bés ba ñu jëndi gàtt yi indi. Ngan googu nag, xam nga genn ngan buñ cee rey 120 gàtt, da ci rey ay gilem, da ci rey ay nag, bés bu rëy la. Ñi ngi fàttali ko rek te mosu ko manqué. Rënd bi ñuy jënd rek mën na 6 millions, ñu dem jëndi ko, te loolu rënd rek lay du ceeb bokkut ci, gàtt bokkut ci, dara bokkut ci. Ñi ngi leen cee xoo yéen ñëpp, képp kuy wax asadu an laa ilaha illallah wa asadu anna Muhammadu rasulullah, ñi ngi lay xoo ci bés boobu, nga xëy ñëw fas yéene hendu, fas yéene fanaan, ndax bés bi jar na ko. Benn bés ci xat, sëriñ bi daan na wax ne képp koo xam ne sëriñ bi dikk na, sa bët tegee ci moom, bépp soxla boo xam Yàlla dana ko faj. Kon ñun waxuñ loolu, waaye ñi ngay fàttali waxi Cheikh Abdou Barham ne moom moo daan wax loolu. Kon yéen ñëpp na ngeen ñëw, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ñi ngi cee xoo jullit yi yëpp. Salaamualeykum wa rahmatullah, jërë ngeen jëf.